Cëy Yàlla, cëy àdduna beeg mbettam mi, laggal na saay cër, maa ngi saf ku jommi. Cëy Yàlla, cëy àdduna beeg mbettam mi, laggal na saay cër, maa ngi saf ku jommi.
Àllarba benn fan ci weeru gàmmu, waa Daaru Muxti maase nañ ne nemm. Àdduna boo jógee di nax naxal nu, di jóg di tànn mbër ya daa wéetal nu. Islaama ñàkk alquran waayam ja moo ñibbi, yàlla na barke des daaraam ja. Yarkat ba daa jàngale fop ay jikko di def ci nun la dee ginnaawu jël ko. Islaama ñàkk jooy la leen ko soldaar ba jiite woon jullit yi daana leen war. Suñu Abdurahmaan Mbàkke ñëpp tiisoo, sa dem gi bette dee du ñëw ba diisoo. Kuñ deeti xool jëmmam mu yokk nu waar, nga farlu jëm ci diine kii di jàmbaar. Ka daa taxu jëmm ba soppi biiram léppam di mbaax, moo ñibbi kër gu mu jëm. Bind nga, wax nga, jëf, nu gis sag dundu jeexul, wallahi ruuga rekk randu. Tawxiid, fiq ak tasawuf ak al ihsaan, ñoom ñëpp a jooy jàmbaar ja Abdurahmaan. Ku tabe dem na, waaju sell sellal, sàmm tayor xam-xam, ku ñëw mu jàngal. Ñi gindikoo fi moom ba dooni fóore, aalim ya jaar fa génn wër di lóore. Jàngal na kook mi ngi fi moom, jàngal ko gisu ko fenn, diine doy nga ko ñàkk. Jàng ka jàngale ka jàjji dundam ga lépp leer na, yaa di géeju xam-xam. Xandoor ci waar wàcc na bam ca dammee, royteef bu mag bii xool ko boo ko nammee. Aduna boo diggée ne am nga ñaaram, kàcc royoon na maam ja Mbàkke yaram. Ca sàmbu gaak doxin wu sell tënku ci sunna, waxtu mës la ñëw fa sànku. Kitaabu naa ne boo janook Seex Bamba, def ko fa mbég mu rëy fa suñ yonen ba. Julli juróom ci jàkka, yal na sàkkul njëggal xarit ba des fa def ko wettal. Te yal na alquran layoo ay laajam, jubal ko wax malaaka yi islaamam. Te yal na alquran layoo ay laajam, jubal ko wax malaaka yi islaamam. Yàlla nangul ko ay jëfam, dëkkal ko firdawsi luy teraanga foofa jox ko. Amiina, amiina, wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu.